Site internet Suñu Live TV, nañu leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ñu safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek série arrestation yi nga xamante ne nag nguuru Macky Sall rek ma ngi koy daal di def jëmale ko ci opposant yi nag, ku ci mel ni kii di Linguère Wuli Ndiaye, nekk coordonnatrice bu Mbula. Moom nag daal dinañ koy arrêté ni ki tey jii rek, fekk ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca këram. Ñu fàttali nag parti bi nag mu ngi daal di dénoncé rek ne arrestation yi yoo xamante ne teguñu ko benn yoon ci yoon rek mu ngi wéy di wéyandi ginnaaw 500 arrestation yoo xamante ne rek def nañ ko jëmale ko ci rangu Pastef bi. Ñu fàttali nag kii di Wuli Ndiaye nekk na ab professeur anglais foofu ca CEM bu Kër Massar, nekk tamit coordonnatrice bu Pastef bu commune bu Mbula. Moom nag dañ ko daal di fekk ba ci biir këram rek, daal di koy jàpp nag ci mbir mu lu mel nag merlo ba fëttu nag responsable Linguère yi nga xamante ne nag ñoom ñoo faree foofu ca diwaan bu Kër Massar. Ñoom nag la ñu daal di xam ne rek moo di kii di seen mbokk mi leen nañ ko bàyyi ci nu mu gën a gaawe, waaye jamono ji nag dañ ko mettre garde à vue fi nga xamante ne nag moom mooy ca section de recherche bu Colobane. Ñu fàttalik nag ci ab enregistrement audio daal lañ ko daal di wooyee rek que ne kii di Nday na daal di wuy ci fi nga xamante ne nag foofu la mbaxana doone benn. Jamono ji nag bureau Pastef ba nag ma ngay dénoncé bu baax nag ni nga xamante ne rek ñu ngi leen koy daal di xoqatale ak bundu xatal. Ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko nag ba tey ji rek këram force de l'ordre ñu ngi ko daal di bloqué taga témbe li nga xamante ne nag moom mooy dem ba ak dikk ba. Ci mbir moomu nag ñu yokk ci 500 arrestation yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy daal di nemmeeku ci rangi Pastef yi. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xibaar.